Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Képp kuy patriote, bul tontooti Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen ko man ma duma ko. Ndeye Khady Ndiaye mu taxawoon devant le procureur, le juge, yëkkati Alxuraanu Karim ni mu selle, waat ne Sonko taqewul, laalewul. Tey moo banque wëlbatiku bëgg Aziz Faye jox ko xaalis ak Mansour Faye di ko jox xaalis di ko fay, te loolu moo am. Mu wëlbatikuwaat ne day taqal Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye mi patriote yi boole woon kañootal ko plus de 80 millions francs CFA, mu banque tey moo génnaat tey. Ndeye Khady Ndiaye, bàyyi leen ko man, man la contacter. Ndeye Khady Ndiaye man la woo, ma enregistré ko, mu ne ma yaa ma mën a jàppale yow Adamo, yow la patriote di jox bopp, yow rek yaa ma mën a delloosi. Ne day dugal Mansour Faye ci appel bi ak Aziz Faye. Je pèse bien les mots, ay appel la. Ah, ci appel bi ñu jox ma xaalis, ma défendre ko, indiwaat ko, dal ci kaw Ousmane Sonko. Ma ne ko duma ko def. Man nax Ndeye Khady Ndiaye jot na maa yónnee nag 300 000, waaye ngaanguma yàbbiwuma. Ma ne leen man kenn mënu maa jënd ci Ousmane Sonko, kenn mënu maa jox xaalis ba may wax ci Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye bu ma ko jàppee suba, patriote yi du doy. Joxe naa rendez-vous incha Allahu rabbi suba la dimanche à partir de 23 heures heure Europe, 21 heures Sénégal. Man Adama dinaa live. Appel yi nag dinaa leen ci ñamal tuuti, ndax Ndeye Khady Ndiaye ba tey bëggul woon yéen ngeen xam ne moo ma yónni ci yéen, bëggul woon ngeen xam ne ah maa ngi wax ak moom. Dinaa téegal ndeyam ba mu xam ne Ousmane Sonko du morom. Man ay preuve laa yore, ma ñamal leen tuuti rek patriote yi.
Tuma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye di wax si moom, parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone, ne ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady, parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga? Léegi yow boo waxee loolu, xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri na, kenn du xam kan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ña fa nekk bëri na, tuddoo tur, da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma kenn, benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye, parce que am na benn kilifa gu mag.
Tuuti laa leen di ñamal rek, appel yi bëri na. Rendez-vous demain incha Allahu rabbi 21 heures Sénégal. Ciao.
Ko màggal di ñaan Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa, maam Alaaji Fàllu Mbàkke mi ñu ko tuddee. Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, yokk defal ñu ko, defal ko mboolem jullit daal.
Allahu akbar. Seet tet gars yi, asalaamaaleykum sama gars yi, like leen vidéo bi. Tey awma temps nekk fi daal laay maa leen jox seen wàcc waaye ay yooyu noonu. Gars yi, aimé leen vidéo bi quoi. Gars yi, man ku ne ma woon un jour viendra, bis dina ñëw nga taf Adamo di ko waxal lu baax, wax lu baax ku baax bay wax Adamo lu baax. Man ku ne ma woon man dinaa toog, man bis dina toog may waxal Adamo lu baax, di ko waxal ay baax baaxam, du ma ko mës a gëm. Mais bis ni ki tey laa xam ne Adamo mi ndekete kum joteel yaa ko doon tooñ. Mais Adamo, gars yi ñoo ko doon tooñ ndekete. Mais Adamo ndekete yow munoo ñàkk ci réew mi. Ilaha illallah. Seet tit tit tit. Maanaam yow Ndeye Khady Ndiaye, démb nga génn dem ci live di fen say fen, daa di annoncé Sénégalais yi ne yow fenagoo sax, di nga gën a fen, te fan yi di ñëw di nga génn fen. Ndeysaan, nga nekk sa live ba yàgg Françoise Hélène Guèye ak Adji Sarr, yéen ñaar ak yéen ñett ngeen nekk ca live ba ak benn góor jigéen. Xool leen live bii rek fii nga xam ne ku Yàlla nawloo waroo faa dugg. Man live bi dañ ko dagg yónnee ma ko ne si ti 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 ñoom ñeenti ñii, Adji Sarr, Khady Ndiaye, Hélène Guèye ak beneen góor jigéen, ñoom ñoo nekkoon ca live ba ne yee yaay dañoo bëgg a yàq deru Ousmane Sonko, ba def seen annonce ne ñu dinañ def seen live boo xam ne spécialement pour yàq deru Ousmane Sonko la. Ndekete yoo ci ginnaaw moom mii woo na Adamo moog Mansour Faye. Waaye yow Mansour Faye, yow lu sa yoon yow? Ah, nu mu demee noonu? Man comprendre ma de. Ah, yéen yoro, yéen Mansour Faye, yéen yoratoo leen nguur gi, yéen lan mooy seen yoon ci Ousmane Sonko? Loo leen ko bëggee comploter yéen lan la? La ilaha illallah. Adamo moo wax de. Adamo nee na live bi Mansour Faye nga fa woon ak moom mii.
Nee na nag enregistré ne leen, te dégg ngeen sax enregistrement bi pour wan nañu am na ay preuve, am na lum ñu jot a ñamal. Dégg ngeen lim ñu ñamal, ngeen dégg waa ji ndaw si Khady Ndiaye naan Adamo damaa bëgg nga génn, daan ne am na kilifa gu mag gu nekk ci biir Pastef goo xam ne nee na bu kenn laalati Ndeye Khady Ndiaye, boo ko waxee bul tudd turu kenn, waaye boo waxee loolu rek xel yi dañuy jaxasoo. Léegi bu ko defee patriote di nekk di mbëkkante seen biir, wala ñu xool kenn koo xam ne xaw nañoo ñaaw njort ci moom, ñu commencé bëgg koo écarter ci suñu biir, wala ñu koy xoolee bëtu est-ce que du yow. Lii la Ndeye Khady Ndiaye bëggoon a créer biir Pastef, maanaam génn loo Adamo, wax loo ko ne dafa am kilifa gu nekk biir Pastef gu ma woo, nee na Ndeye Khady Ndiaye mii bu ko kenn laalati. Dégg ngeen li Ndeye Khady Ndiaye wax pour mu wax ko Adamo. Léegi bu ko defee mu commencé jàll nag si di ko waxal lu baax, di ko défendre. Bépp patriote bu la bu tafati Ndeye Khady Ndiaye wax si moom, Adamo taf la, saagale ay ndey ba nga tooy far Yàlla. Xoolal li Yàlla def, affaire bi dëpp ci kaw Ndeye Khady Ndiaye mi doon wax wax ji pour waxloo ko Adamo. Ndaxte Adamo, bu leen fàtte ne saa Pastef la bokk quoi. Adamo dafa jënd carte Pastef, bokk biir Pastef. Xam leen ne patriote illa illallah. Man di ko ma waxoon bis dina ñëw, man ma accepté Adamo, te dama koy accepté de ba keroog ma koy gis na muy tourné waat. Xam nga moom tamit du nitu dara nag, wax dëgg Yàlla, Adamo du nitu dara. Mën naa xëy fii suba mel ne doon moom, mais tey moom résister na moom, parce que gars yi dañ ko bëggoon a jënd, dugal ko seen live, séq ko, bëgg koo tong-tongee. Adamo enregistré leen ba pare, jël audio yi génnee ko ci mbedd mi. Léegi nag audio yi daf leen a ñamal, am na lu des, am na yeneen audio yu des yoo xam ne Ndeye Khady Ndiaye gën naa wax, am na si yoo xam ne kamu tuddaat ca biir audio yi wax na. Léegi nag nee na suba day live, di asafula tey ci guddi day live. Léegi nag live bi bu leen ko kenn nettali, dem leen ci live Adamo, ngeen toog ngeen diglu kaa bi. Ku ci amul jot, bu subaa man dinaa la tegal kaa bi, dinaa la wax la fa xew yépp. Man dinaa dem ci live Adamo tey, loo xam mosuma kaa def dinaa ko def tey, mooy dugg ci live Adamo toog di tappate. Dinaa ko may ay cœur, dinaa ko may ay fleur, aw ma ay lion nag, parce que lion dafa seer, mais dinaa ko may ay fleur ak ay cadeau yu ndaw. Yaa ngi dégg, yéen ñi am ay cadeau yu mag, may leen ko ko te ngeen tappateel ko boo kër yi yéeg ci kaw, parce que Adamo suba dafa war a wax, te lii muy waaj a wax dafa soxal réew mi. Parce que nag fen yu béjaawul, fen yu gaaw a dee, loolu waaj naan judd tey, màgg tey, bëre tey, daan tey. Mais yow sa waay, yow da ngaa judd tey, màgg tey, fen tey, dee tey, ñu suul la tey, robi la tey, fàtte la tey. Yow sa fen yi moo gàtt fan. Ah, Ndeye Khady Ndiaye, sa fen yi gàtt na fan de. Yow démb nga fi génn fen, tey nga ñëw sa affaire yi kalaate. Léegi looy génnaat wax? Yaa ñàkk jom, Ndeye Khady Ndiaye, yaa ñàkk jom. Yow Ndeye Khady Ndiaye, lan moo la jaral lii? Lan? Ah, yow nga sàmm sa valeur ak sa dignité, askanu Sénégal naw la ci fa nga taxawoon, ñu teg la fi lu nekk, torturer la fi, teg la fi métit bu nekk, dig la fi xaalis bu nekk, jéem laa jënd ba sonn, nga résister, nga bañ ba heure bi. Waaye gor da koy nuru, mais gor gor rek la war a doon, warul doon leneen lu dul gor. Ngor googu nga ñu doon won ne moom ca nga nekkoon, da nga caa waroon a sax ba xëy faatu. Mais nga dem ba ci biir, ñun ba ñu sentiree say kalañ-kalañ yooyu yàgg na de, parce que patriote bañ commencé di la taf boobu waxagoo yi, mais commencé nañoo gis ci yow yeneen tànk ak bëgg leen a jël, bëgg leen a utiliser. Saa yoo amee sa problème, ñu génnee ay millions jox la, nga dem faj sa problème. Nga yor sa jëkkër, boo amee sa soxla doo ko yaakaar, xaw ma daa xëyul di liggéey, xaw ma day tëdd di nelaw. Jëkkër ju ñàkk fayda, amul ci yow benn baatu kilifteef, parce que yow boo amoon jëkkër ju mat kilifa, dalay teg palaasam, suwaat mu delloo la say mbokk, parce que yow amul kilifa te da nga am borom kër. Man boo nekkoon célibataire sax ma ne waaw, kenn yilifu la, të nga say waajur peut-être, mais nan ngay amee borom kër, borom kër bu ñuy dab di ñand? Boo koy wër, demal jàpp borom këru Ndeye Khady Ndiaye. Borom kër bu ñuy dab di ñand ngi noonu. Sa jabar ji téye ko, téyel sa jabar ji. Sa jabar ji ginnaaw ba mu jugee ci ay loxo waajuram ñëw ci say loxo, yow yaa war a jël say responsabilité ci moom, nga éduquer sa jabar ji. Bu dee ay waajuram yaruñu ko woon, yow da nga kaa war a yar, da ngaa war a fexe ba fi nga ko yemloo mu fay yem. Mais yow ci sa jëmmi boobu sax, yow dañ laa takk ci buum di la jiital, parce que daa mal ne nag amoo njariñ ci biir kër gi. Ah, yow daa mal ne dépasse bi sax kenn xaaru la si. Yow daa mal ne ndaw si moom bu amee soxlaam xalaatu la, yaakaaru la si, da lay jéggi dem ci say moroomu góor, di woo maam paateeg, di woo ñeneen ak ñeneen, ay àjjuma xaw ma naan, di leen ñaan xaalis, ñu yëkkati di ko jox muy faj soxlaam. Yaakaaru la ci dara, nga topp ci ginnaawam di langar langari. Mais boo amoon fulla, sa jabar ji yii mu nekk dina ci génn.
Te xaw ma nag yaa ngi ci biir, parce que fan yële paas sa audio génn na fi ba moom mu génn taxaw di la défendre, parce que dem nga ci Adam, nu mu tuddati, Mollah Morgun, naan ko damaa bëgg nga wax. Xam ngeen ni ngeen def ngeen war a bàyyi dem ci ay liveur naan leen damaa bëgg nga wax, damaa bëgg nga waxal ma nangam. Dem ngeen ci Mollah Morgun pour mu wax ne Ousmane Sonko moo jur doomu Ndeye Khady Ndiaye. Yow en tant que jëkkër, yow nga ne beneen góor moo jur sa doom, ndax politique, ndax bëgg a yàq deru nit ki. Lan moo ko jar? Yow loolu bu amoon sax sa gàcce la. Yow looy xullee ba ñuy ëmbal sa jabar? Xanaa mënoo boo mënee sax yow li nga yow loolu yaa ko war a defal sa bopp. Loo xullee ba sa moroomu góor dugg sa biir kër di la lijjanti, di la sifaayal sa jabar pour mu am doom? Dem nga bay wax ay ñetti doom, ñetti xale yëpp Ousmane Sonko mën a jur. Yow xanaa kon yow da ngaa ngem boo glace lan la? Yow li mënuloo sa bopp loolu. Ah, bu dee da ngaa feebar, ñu xam ne da ngaa feebar, Yàlla moo koy tegee, mais say doom yu juddu nga jël te bàyyale leen keneen. Ah, ñàkk nga fayda de, ñàkk nga fayda. Sa ñàkk fayda nag mooy feeñ ci sa jabar de. Sa ñàkk fayda, boo taxawoon taxawaay bi nga war a taxaw, sa jabar ji day réglé. Mais chaque jour ñu ngi génnee ay audio, mu ngi dem fii di ñaan xaalis, mu ngi ci ay live. Buñ ko déggee si li tey, suba ñu dégg ko ci lee. Tey jii bépp bët buñ doon xoolee Adji Sarr, loolu yëpp tey dem na ba laaxu ci biir moom. Ndax lan? Xaalis dafa jar lool. Yow nga résisté fi xaalis ba taay, lan moo la jaral lii? Nga ñëw di dugg si ay deal ak yu ma la mënta wax, ba dem ci Adama mu lay enregistré. Wax ji say waxa, yaa ko doon wax loo, yaa na ko génnal nga waxal ma, yaa na ko génnal nga waxal ma lii ak lii, génnal nga sosal benn kilifa bu nekk Pastef, doo tudd tur. Bu ko defee ñun ñu jaxasoo suñ biir naan kii la wala kee la. Lan moo ko fi jar? Ñàkk nga jom de, Ndeye Khady Ndiaye, ñàkk nga jom, ñàkk nga rasu, ñàkk nga rusukaay, mais ñàkk nga ay valeur. Lépp loo amoon ñàkk nga ko, ndax nii nga commencé jël yoon bii nga jël léegi. Ndax lan? Dangaa bëgg loola jomb. Ah, nit nga, loo bëgg war nga koo mën a am, mais ci dignité nag, ci ngor. Ñàkk ngeen jom, ah, ñàkk ngeen jom torop. Waaye ñu ngi xaar live bi tey si guddi. Waaw, lépp lu leerul woon fii rek dina leer foofu, te dinañ daggaat lépp, indiwaat ko fii, tegalaat ko patriote yi ñu dégg ko. Parce que xam naa ne fi mu toll nii am na ñoo xam bu ñu tëddee duñ nelaw, toog nañ ci nen fi mu toll nii. Parce que di wax di wax ba dem ci Adamo al waxaat, nga dem di wax ak moom, xam nga ne li nga wax day génnaat ci mbedd mi. Xanaa kay Yàlla dimbali la nga convaincre ko mu defal la sale boulot boobu. Te heureusement tey Yàlla dafa tombeek Adamo far si ñun. Xam nga moom nii lay def, day dem di ñëw, day dem di ñëw, tey mu weex suba mu ñuul. Tey nag Yàlla daa tombeek mu weex. Ah, suñ chance la. Mais moom lu muy wax, lu ma si neex mooy day indi ay preuve. Moom ku mas a wax ak moom mu yegg say audio. Mais boo nga wax ko jàmm nag, boo waxul jàmm nag tey nga dee. Te yow Ndeye Khady, wax dëgg Yàlla, tey moom toogal rek nga tapoté. Man Adamo, est-ce que du ma def live TikTok sax, invité ko foofu, bu ko defee mu gën a neex quoi. Non, loolu dinaa si xalaat quoi.
Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah, barke.
Moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président.
Nii.
Ok, pour yéen ñi doon wax ne preuve, Ndeye Khady Ndiaye sept appel la ñu def, amul benn mot bu ma ci rëcc. Nekkuma fii pour weer ko, mais su jógee pour taalum réew ma xam dëgg noppi, seytaane bu muuma la. Moo fay 30 000, moo wax ak man, moo sàkku wax ak man, moom moo ko sàkku. Man tooguma fii di waxantu. Moom Ndeye Khady Ndiaye nee na Aziz Faye moo ko ñëw proposé ko 2 milliards 500 millions pour mu changer version, maanaam fen yii mu nekk nii luñ ko fay la. Ba ma ko yëgee man génnuma taal suma live, dama ko woo ba mu ñëw, dalal ko, wax ko fi mu war a jaar, génn ci penc mi, setal ko pour mu ànd ak mbokki patriotam, mu xam ne ngor dañ koy judduwaale, waaye alal jaayut ngor. Ndeye Khady Ndiaye nee na moom mu ngi ak vidéo Sonko, jox na ko avocat maître Balde. Jomaay mooy woo maître Balde pour ñoom ñu waxtaan pour vidéo bi. Diomaye Faye.
Mais biñ demee ba ci biir xam ne vidéo amul, ñu ne ko léegi Ndeye Khady, li nga war a def mooy génnal nga changer version. Génnal nga changer version. Yow Aziz, balaa Sonko doon tànn Jomaay pour mu nekk président, ana nga woon ak loo tekki woon ci réew mi? Yaa ngi ak passeport diplomatique Sénégal, business class ngay jëndal sa caga ji ci réew mi. Dëkk bi dafa xat, ñëpp xamante. Te yow Aziz, waxuma sénégalais de, yow lay wax. Xam nga ne benn place ca ba ngay féexlu, kooku suma doom la. Yow xam nga ko bu baax, man xam naa ko. Billaahi wallaahi tallaahi, kàddu gii may wax, bu ma ci waree benn baat, Yàlla naa dagg ci tarixa Seexu Tijaan. Yow Aziz xam nga ko, man xam naa ko. Du waxu internet. Mais yooyu yëpp sa vie privée la. Yaa moom sa fu la neex na ko fa, du problème. Mais yow en tant que rakki Jomaay ngeen bokk wala magam ngeen bokk ndey ak baay, lan ngay amee intérêt ci jox Ndeye Khady Ndiaye xaalis pour mu changer version, wër ci réew mi di xas, di yedd, di doyadal Ousmane Sonko? Ti gañ quoi? Dafa tax nga gañe, dafa tax sama gañe voix. Dama leen di laaj yéen léegi, yéen mbokki Diomaye Faye, yow Absa Faye jabar jeeg Abdou Aziz rakk ji, léegi Ndeye Khady Ndiaye mi ngeen allumé ak ñeneen ak ñeneen. Aziz yow.
Nee na di ko tànn te nee na sikkim bi dong du karaw si yow fi gën a jege fi nga doon fi gën a jege fi nga doon yéenee. Nee na foofu waxuñu fa nga xaajale ko, nga tànn ko. Lan lu tax ñu bàyyi fa suuf gi, karaw gi si suuf ñu ba ko fa, nee dem ba si karaw gi si kaw naan da nga koy xaajale? Sëñ Baara Jenn Wal Fajiri.
Assane, ku laaj li?
Sëñ Baara Jenn bu Wal Fajiri.
Mais xam nga sikkim ni mu sëqee. Est-ce que am na feneen fu ko sëqee ci bopp ci maanaam?
Waaw, am na, waaw, si suuf gi, waaw, suuf gi am na si ñoo xamante ni wóor na Yàlla.
Assane, bàyyi li ngay def, bul yàq émission bi.
Non, billaay am na, yaa ko laaj kat.
Dellu si waatal si teer.
Déedéet, yow yaa laaj ni est-ce que sikkim ni muy sëqe am na lu sëq.
Assane, dellu si waatal.
Karaw moom fu mu nekk day sëq, karaw yëpp a yem.
Dellu si waatal.
Karaw boo si dëggut mu wàcc dem yoonam.
Léegi kon tontu.
Wante nee na jigéen mën nga koo daaneel te doo ko war.
Ay Assane.
Ah, moo ko wax de. Pare nee nañ Mbàkke nañ xàppati affaire yi, Mbàkke dafay nekk.
Te ba pare imam Babacar Sylla, gis nga li imam li mu doon noppi noppi, Assane nga koy sol ci mbedd.
Waaw, dugal na ko ci.
Ah, subhanallah.
Imam keroog mbedd mi mu solo, ma ne ay waay Assane yàq na imam waay.
Imaam dañ koo tegoon pour bu génnee Assane ci lim de.
Waaw, Assane dugal ko ci mbedd.
Far Assane bëgg koo dugal ci lim de. Imaam da xoolaat yi.
Imam wax na ba yàgg sax mu ne astafurlah, ba yàgg Assane ko déedéet déedéet, xuusal xuusal, imam xuus. Non imam, il faut ma nangu ci loxoy Assane.
Imaam di koy nuyu bu baax.
Dama koy nangu ci loxoy Assane.
Di ko ñaanal jàmm. Assane dafa doy waar.
Mercredi moom alaaji, il faut ma nangu ko ci loxoy Assane, parce que imam mbedd mi mu jaar keroog, man bi ma gisee gars yi di partager imam ku dul Babacar, gars yi di ko partager, ma ne ah imam lu xew? Vidéo bi ma dugg ma ne ah imam de wax dëgg Yàlla de.
Wante nee na jigéen mën nga koo daaneel te doo ko war.
Ay Assane.
Ah, moo ko wax de.
Waaw,
nee na ab point la bu ndaw rek. Man nag point bi laa bëgg mu wax ma ko ndax ñu sonn nañ trop.
Assane baax na.
Kërti kërti ji kay mën naa ñàkk ndekete. Yal na Yàlla guddal fanam.
Amiin, incha Allah.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu wu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu wu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray maam daray néew kàttan du nekk ci yow.
Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baarun sosas xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la. Te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatu néew kàttan. Sëñ bi fa fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna, da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg, te moom ku góor ko sax du yegg. Waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg. Moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.